Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla ngay defal sutura Sénégal, Yàlla sa gën def ci jàmm. Su ko defee rek, ñu bëgg a ñëw ci benn arrestation ci ki nga xamante ne mooy maître Ngagne Demba Touré. Mu amoon fii convocation ci waa DIC, mujjee dem exilé, dem fële sa Mali, toog fa quelques mois, jégi-jégi ñëwaat. Xam naa rek comme des vagues de libération yi am nii, mu yaakaar ne su ñëwee xam naa du ko jàpp, parce que comme état baa ngi jéem a nooyal mbir yi pour mën a yombalal ñi nga xamante ne mooy détenus yi ñu génne leen. Xam naa rek mu am si yaakaar ne su ñëwee kenn, comme te moom amoon na convocation waaye dem na, su ñëwee kenn du ko jàpp. Waaye rek soo déggee démb rek kàddu yi nga xamante ne moom la maître Aïssata Sall wax, Aïssata Tall Sall wax, nga xamante ne moom moo ngi soon si, ñoo ngi ñëwoon si tànkam pour arrêter ko. Xaw ma yëg na ko, xaw ma yëg ko, waaye ñoom nekkoon nañ si tànk pour arrêter ka nga xamante ne mooy Ngagne Demba Touré. Waaye nag si noonu nag ne jotee information ne jot nañ ko arrêté, instant yi mooy garde à vue. Su ko defee rek, ah, mbir bàyyi noonu rek, ñu xool lu wane du mujjee bëtam, incha Allah. Salaam.